Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan wa hidayatan lil alamin, sayidina wa xabibina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fadilata cheikh, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi yëkkati kaddu ci ndigal di nuyu kilifa gu tedd gi, Cheikh Seyd Mouhamed El Moustapha Sy, di ko jottali nuyoo njaboot yépp, te ka ca jiitu di maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi nga xam ne tabarakallahu moo nekk ci bopp coordination gàmm gi ak njaboot yi ci des yépp, ak ziyaara istimdaad ci bis bu tedd bi. Njaboot yépp di feddali seen cofeel, di feddali seen pas-pas, di feddali seen yaakaar, di feddali ne weccewuñ la kenn, jëndewuñ la kenn. Ndax la nitu Yàlla ba waxoon, nee na sëriñ ak nitu Yàlla bokkul. Nitu Yàlla bi ngay àndal pour mu yóbbu la ci Yàlla, nee na ki nga xam ne iza raaytahu zakaratka billahi ru'yatahu wa dallaka ala Allahi xaaluhu wa zaadaka fi lilmi mantiquhu wa in ra'aaka gaafilan zakarak wa in ra'aaka dhaakiran aanak. Loolu moom lañ gis ci yow, Yàlla na yàgg. Te mooy nee na koo xam ne bu sa bët ne tegg ci moom nga fàttaliku suñ borom, bu àddoo sa daara yokk, bu la gisee nga bokk ci ahlu taqwa mu jàppale la, boo bokkee ci ahlul maghfira mu xettali la. Kon nag wa man lii bi ustaazin aluudu bi wirdihi yaqiini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. Dañoo nekk ci jamono boo xam ne ñëpp a tiit, ñëpp a tiit, ñëpp a jaaxle, waaye ku am wéeruwaay te mu mat ko, sa tiitaange day soppeeku nekk yaqiin. Moo tax yaqin di tabarakallahu, loolu mooy shiaaram. Yàlla na yàgg di sag di lépp ci xadara bi, ci diine ji. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Kaddu yooyu rek lañ doon jottali jigi sax jéggalu ci guddal gi, waaye dafa mënul woon a ñàkk, ndax bés la boo xam ne njaboot yépp dañuy branché waat, beesalaat ngir Yàlla ak kenn ki ñu am. Su ko defee, xam na li ci des mooy sant nañu ñi nga xam ne ñoo fi teewoon démb yépp, te comme liste bi dafa xaw a gudd te bëccëg bi xat, bu jarul ñu laaj ñu jaaraat ci timit, xëy na ca fin ba ñu xool ba xam. Waaye programme bi ni mu tëddee, danañ jox suñu mbokk Xalifa Mbay mu jottali kàddu, comme ñoo nekk ci biir dëkk bi. Bu ñu jottalee kàddu ba pare, wufuud yi nga xam ne muy délégation yi fi teew si, ka ca njëkk di suñu mbokk ab Mouhamed Mbacke Abdou Wadoud, représenté fii la xalif général des Mourides, dana jël kàddu. Suñu mbokk Ibrahim Gassama mooy wax ci turu délégation bi nga xam ne moo représenté Chérif Habib. Bu ñu paree, ñu jox suñu mbokk Serigne Mamoun Mbacke, moom it jóge Daaru Salaam, mu am kaddu yu mu jottali. Suñu paree rek, ñu jox sëriñ bi kaddu gi, mu ñaanal ñu, orienté ñu. Tabaarakallahu, ñu tàggoo tàggoo bu dul tàggoo ba beneen incha Allah. Su ko defee, loolu moom moo nekkoon al barnaamij. Ñu jox oustaz Khalifa Mbay, su paree rek ñu jàll ci ñi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Fadilatu cheikh, li nuy jëkk a def mooy ñaanal la Yàlla, Yàlla na nga gudd fan.
Yal na nga wér, yal na nga mucc, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla defal baytu sa maam ba sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Yaa rabbi fasturna bi jaahil haadi min kulli aybin rabbi littanaadi. Kii nga doon wax ci moom biig muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa maam nee na maa ngi ñaan yal na nga jël yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam def ko mbàjjum sutura mu muur nu àddina ak àllaaxira. Yàlla lu ko Yàlla defal nga yóbbuwaale ci njaboot yëpp. Du ma guddal ndax nee na ma ma résumé, wante dañ laa nekkal ci dëkk bi. Yàlla def bi ñu tuddee gàmmu gi nga joxe ci ndigal, mu am ñu ci jàpp. Ministère de l'Intérieur ñoo ñu jëkk a jox 200 bâches, boole ci 10 000 masques. Wante sëriñ bi, préfet bi ci dëkk bi, jàppale gi nu jàppale da ko def ci xol bu ubbeeku akuk yombal. Service yépp taxawu na leen, waaye ci biir service yooyu mënuñu cee bañ a tudd commissaire ak détachement GMI bi fi nekk ak commandant. Ma ngi lay waatal ci alquran ni nun ñépp, boo ko laajee Cheikh Serigne Ndiaye, Lamine Seck mi yoro organisation, seen collaboration ak ñun ci gàmmu gi niñ ko defee mësuñu koo defee noonu. Ba noppi nag ñu boole ci leneen. Détachement bi ñëw fii nee nañu dañu laa yaakaar, ndax ñoom dañuy war a dem Congo, ñu bëgg nga ñaanal leen Yàlla, Yàlla aar leen. Macha Allah, ni ñu collaboré fa tabarakallah yépp jaadu na fii ci dëkk bi. Gouverneur bu Thiès moom itam noonu, médecin chef bu Tivaouane, sapeur pompier, inspecteur de l'éducation nationale, commandant service d'hygiène, waa Senelec, waa Sen'Eau, Croix-Rouge, ñoom ñépp taxaw nañ ci jàpp ci ak waa Sonatel. Am na nag ay njaboot yoo xam ni donte say njaboot lañu, seen taxawaay dafa ràññeeku muy action sociale. Jël nañu 2 millions def ko ci ay ndox ak ay fontaine. Banque islamique indi nañ fi seen participation. Mbooloo mu ñuy wax liggéeyal Maam Maodo indi nañ fi ndox. CBAO noonu, Nestlé noonu. Nestlé rek ñu ngi leen di defal mention spéciale sëriñ bi. Lu nekk indi nañ ko fii, lépp lu ñuy soxla rek macha Allah boole nañ ko ci ay thermos ak lu nekk ñu indi ko fii. Waa Mourchid O noonu, Cheikh Lo jox nañu camion. Waa Kirène indi nañ fi seen participation. Mbay Jaw indi na fi participation. Transporteur yii nag, Lamine Seck moo ma ni na nga ko tudd ci kanam sëriñ bi, ndax man maay yore organisation te dama ciy am problème. Dañoo indi seeni oto, laajunu carburant, laajunu dara, nanguwuñ sax ñu jox leen pourboire. Ñooñu mooy Lamine Sarr, Modou Gueye, famille Bàcci Diop, Mamadou Sall, Bara Sall, Pape Ndiaye et frère ak Maam Diarra Mbaye. El Hadji Abdou Diop noonu, Pam Mafal Samb indi na fi teraanga. El Hadji Baylo Diallo bu Cap Skirring, sëriñ bi maa ngi lay ñaanal yal na la Yàlla may yaatu, waaye góor googu li muy defal sa njaboot yi nekk Cap Skirring, man mii fay dem maa ko xam. Jàppale na leen ci biir, jàppale leen ci biti, wéradee ko tey ñëw.
Ku la sopp la, nee na lenn dong laa bëgg, am chance su jox loxo sëñ Moustapha. Góor gu baax la. Soxna Fari Mbàkke, soxna Sëriñ Fadel Mbàkke, meeru Dakar, nee na lu Khalifa Sall daan def am na yéene bi, yónnee na fi participation, ay engagement. Wante sëriñ bi, loolu sax lay mujje. Nag yi sa way jur wa sëñ Muntaxa moo jëkk a indi ndawalam. Grand sëriñ de Dakar, kenn bëggul bu sëñ Moustapha Sy. Modou Gueye, adjoint député maire bu Mbour, collège père et mère, soxna Aïda Diallo, Abdoulaye Diop, Khoudia Mbaye ak ñeneen ñi nga xam nag nii mënuñu leen a tudd, famille Al Amadou Wade, ñoom itam indi nañ fi seen participation. Waaye sëriñ bi, njaboot yi ñoo ma waxoon ni ma remerciement yi nañ ci jiital sëriñ bi. Nañ ci jiital sëriñ bi. Sëriñ bi, bala laata nga nuy jàppale ci côté matériel, danga noo jàppale ci tarbiya, yar nu, jàngalal, jàngal nu, niteel nu, aar nu. Yal na la Yàlla fay yiw ci li ngay sonne ngir l'islam bi. Waaye la xarwa, parce que nitu Yàlla lu mu wax loolu mooy am. Sa maam sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo la daan tëggal, te nit ñi baal ma naan la xasiir kañ nga may demal tool. Bis bi ñu la ko nettalee, fekk sa turandoo bii ñu di ko wax xasiir, nga ni lu tax ñu di ko wax xasiir? Ñu ni góor gi kurdu yi gay magu Pa Habib Gay moo wax ni bi nga nekkee tuut tànk, sëñ Babacar da la daan wax naan la xasiir kañ nga may demal tool, nga ni billaahi dinaa ko demal tool. Tool baa ngi nii, yal na la ci Yàlla fay yiw. Loola mu ñaanoon sa wayjur mook soxna astukante ma waxoon ko daaw, yal na ko Yàlla yeggale. Sëñ Babacar Sy moo ni sëñ Cheikh sarax ma leen, yaag sa mbokk sëñ Mansour ma sarax leen daara ji. Daara ji macha allahu taxaw nga ci loo ci war a taxaw, jàngale nga, yar nga, aar nga, bégal nga. Yal na la Yàlla defal yiw. Ñaan gi may ñaan yal na la ko Yàlla defal, yow laa ci def damir ji. Allahuma ardina bi ridaka wa sabbirna ala qadaika wa awzi'na shukra ni'maika wa nas'aluka tamama ni'matika wa dawama afiyatika wa habbibna fi qulubi almuminina wa balligh umrana ila 120 min as-sinina min ghayri ajzin wala du'fin wala maradin wala faqrin wala kasalin wala qalaqin wala huznin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa tawwil al-umra li kulli wahidi wa sahhih al-jisma li kulli wafidi wa kassir ar-rizqa wa a'ti al-baraka li kulli man yaxtaaru minna al-haraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tamla'u arkan al-arsh hawaahu wa taxuulu baynana wa bayna sharri wa man nawaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nga baal ma nag sa mbokk Maxtaar Njaay, waa Mourchid TV dañ ni nañ ko gërëm ci sa kanam, ñu bëgg koo jox benn cadeau. Soo ci joxee ndigal ñu joxe ko. Nee nañu kontaan nañ ci moom ci ni mu jëfe. Mën leen taalibe yépp kontaan. Maxtaar Njaay, ngeen baal ma. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Moustapha mii toog, nga xam ne jotaay bii tey bokk na ci li ñu fi indi mooy cofeel gu ñu am ci moom, am ko ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam. Mu bokk ci jotaay yi nga xam ne dañuy yëg ne buñ fi teewee dundal nañ bisu yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Di ko ndokkeel bu baax ci bis bi, di ndokkeel ak a sant bu ànd ak siyaar suñu kilifa gi toog, muy a Cheikh Mouhamed Mbacké Abdul Wadud, mi nga xam ne moo doon wax ci turu Serigne Muntaxa Mbacké, te waxam jépp doon wax ju rafet. Àndam ak Serigne Moustapha bi di ànd bu yàgg boo xam ne a Cheikh Ahmad Tijani moo leen boole woon. Yàlla na ànd boobu yàgg ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Cheikh Moustapha, ñu ngi sant lenn ci sa njaboot, ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarr mi nga xam ne tey suñu ñëw fii ci sa jataay bi ci moom la sababoo. Waaye imam Moussa Gueye di kenn ci sa njaboot, niki noonu Maodo Malick Mbaye ak it Serigne Mor Thiam, dañuy nit ñoo xam ne dañoo am ci ñoom cofeel lool, ndax xam-xam dañoo ñor te ñoom foo leen fekk ci xam-xam la ñuy dox. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ñoom it di leen ndokkeel ci bis bii. Waaye kenn ci sa njaboot gi féetee fële nga xam ne mooy Yëmbal route de Boune, muy Moustapha Guèye, ñu koy wax Sensei Moustapha Guèye, di kenn ci njabootuk Mustasidina wal Mustasidaat, di nit ku baax, di ku am cofeel ci ñun, di koo xam ne bis yi ñuy amal ca Ndakaaru moom it da cay am taxawaay bu baax, ndax xam gi mu xam cofeel gi ñu am ci yow. Kon nag ñu ñëwoon ngir barkelloo ci bis bi génn xasida goo xam ne dañ koy tënk, ndax waxtu wi xat na, bëgguñoo guddal di occuper kàddu gi. Bismillahi arrahmani arrahim. سماحة الشيخ محمد المصطفى سي، الزعيم الروحي لدائرة المسترشدين والمرتشدات، فضيلة الشيوخ الأجلاء، أيها الحضور الكريم، نحن كالعادة نتشرف باللقاء معكم مجددا في رحاب هذه البقعة التي تتشرف باحتضان هذه المحاضرة السنوية بمناسبة الاحتفال بميلاد سيد البشر، عليه وعلى آله وصحبه الصلاة والسلام، ما طلعت الشمس وراح القمر. وعليه فأنا أغتنم الفرصة هذه أمام الأخ الحبيب سيرين مصطفى سي الذي تربطنا به علاقة الأخوة بالدين والدم. الشيخ هذا للمشاركة معكم في الحدث بقصيدة وجيزة من بحر الوافر للإشادة ببعض مواقفه وعبقريته. فقلت في بداية القصيدة: إذا عجز الرجال عن الكفاح وعن أمر التسامح بارتياح، وإن ضعف المقدم عن نضال وعن تجسيد أركان السماح، وإن فر الزعيم لأجل خوف من التهديد ليلا من صباح، وإن ضاق الزمان بما عليه لدى المسؤول من دون المصاح، فهذا الشيخ رمز في ثباتي على تأييد موقفه أصاحي. له في الفكر بردته بطرح على كل الجراءة بالمراح، ولكن ليس من أمر عجيب ظهور الشبل من ليث الكفاح. لدى المكتوم سر كان إرثا لهذا النجل في بحر السباح. له بين البيوت سبيل صلح تواون عند توبى في رباح. له بين البيوت سبيل صلح تواون عند توبى في رباح. علاقات الأخوة مع وداد مرام الكل يا أهل الفلاح. لذا لا ترفعوا أصوات فصل لما بين البيوت من صلاح.
Lida la tarfa'u aswaata faslin lima bayna albuyuti min salaahi. Tawaqaf fi lisharati sibxu kaafin ladayna man yusajjilu duna maaxi huwa Cheikh Moustapha Sy, ataala allahu baqaahu wa amaddahu bi sixatin bi xurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maa ngi ziar ne dafa ci waaw, maa ngi tane tane taalibe rek, ngeen gën a yokk ñaan rek.
Fekk na bi gàmmu gi desee 2 semaine, muminu min Ali firaun yaktumu imaanahu ñëw na ci man ni ma lu ngeen taxaw doyul, ndax seen bokk yi mobilisé na wuñu ci wàllu mystique pour lépp lu mën a yàq gàmmu gi danañ ko def. Waaw. Ma ni bu mystique jariñul ci 1957 du jariñ tey. Dafa tolloog nag pexe baaxul, ndax ci mujjantalu dundu Sëriñ Babacar Sy dañu créer benn situation, fexe ba impliqué te ñoom président Lamine Gueye. Lamine Gueye jël événement ba exploité ko politiquement. Léegi bi ñuy ñëw rekk Sëriñ Abdou Aziz mu ngi ma koy wax ni ma bu leen dal xel mukk, ndax am na ay lobby yu nekk ci biti ñu nga xam ni dara du seen xalaat lu dul utiliser ñi fi ne pour lu ñu mën a yàq ñu yàq ko. Waaye xam nga Sëriñ Babacar njabootam yi gënoon am solo bi Sëriñ Babacar di wuy ji boroomam fekku leen ci biti, ci prison la leen fekk. Waaw, bu ngeen di tàccu da ngeen di déglu li ñuy wax ba noppi. Waaw, am na loo xam ni ku ko tàccu boobu dégluwuloo. Waaw. Njabootu Sëriñ Babacar yi amoon solo yëpp dañ leen tëj kaso ca Gorée.
Sëriñ Babacar di faatu fekku leen ci biti. Waaw, ñoom góor gi kurdu yu gayak, ñoom góor gi Mamaloog, ñoom góor gi, ñoom Moustapha Fall ak ñi amoon solo ci kër Sëriñ Babacar yépp, ñu tëj leen Gorée. Ba bi Sëriñ Babacar faatoo fekku leen fi. Te Lamine Gueye ko lijjanti politiquement. Mu mel ni genre yooyu nekk jamono bu nekk am na ñuy tante. Gis ngeen démb sunu cortège waroon yegg si fii 10h30 wala 11h, ñu ngi mujje yegg si fii 14h ndax ay provocation, te ci état bi la jóge. Dañoo mënula tere gàmmu gi rekk, ndax xam nañ ni buñ ko tere woon réew mi takk. Waaw, waaw. Moo tax nag il faut faire attention. Ñoom ñi jël xalaatu ñëw fii, bu ma sañoon bala ñoo ñëw ñu gas seen bàmmeel ba noppi. Yónnee naa nag ci commissaire de police bi avertir ko, ñu jël seen responsabilité. Bañ nañ ko ba ñëw ba fii ci course bi ndax bañ déranger kenn. Waaw, mu mel ni nag léeg-léeg nit di wax di xumbal, am na koo xam ne kenn yabu ko. Waaw, kenn yabu ko. Bu ko defee kon nag ñu bàyyi xel sunu bopp. Wolof moo wax ni ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Waaw, waxin la rek, mais ñëpp ñi baax ñëpp ñu bëgg. Waaw, ku ñu bëggul rek dafa fekk ngay leneen. Waaw, mooy li ngeen wax léegi. Waaw, bu ko defee kon nag bu ñu xamoon li ñu def ci préparation, li ñu jël ci ay disposition, li ñu am ci ay arsenal, ku bëgg a xaru rekk jëmal ci sunu kaw. Waaw, te loolu capitaine mi moo ko def. Waaw, wa tabarakallahu, lu ko jarul rekk jaru ko. Mbir bu ñëwee te Yàlla àtte, dangay nangu dogalu Yàlla. Mais boo ko bëggee interpréter autrement, dangay indil sa bopp fitna te fekk jaru ko. Waaw, yi paase paase na, jarul di ko delloosi. Ku fekk merum 60 at nga ni danga koy faj tey, dangay sonn sonal nit ñi. Waaw, te Sëriñ Abdou Aziz bi wax na leen ko bi, jàmm rekk la ñu bëgg, mais nous n'avons pas peur de la guerre. Waaw, muy dëgg. Waaw, bu ko defee kon nag xawma lu yombul ci jamono, waaye ay yomb na. Waaw, jàmm nag moo jafe, waaye itam li wolof yi wax ni kenn du maslaa ba ñu maasale la. Waaw, kenn du maslaa it ba dëgg sa masala. Waaw, ko defee bëgg nañu lu baax, bëgg nañu jàmm, Bëgg nañu ñëpp dund dans les meilleures conditions, waaye itam nag am na luñ dul accepter. Te ñi miinoon démb ndegam ca théâtre ya lañ ñu daan may, daanu ñu may jàmm, ñuy def théâtre ba ca digg ba xeer yi di ñëw di ñu fekk ci biir scène bi. Waaw, ñu faf dagg théâtre ba di xeex ba suba. Waaw, ay yoon am na Joal Fadiouth, am na Pout, am na Kayar, am na Xombal. Waaw, lu ci ne di ñu sànni ay xeer ba ñu mujj a arrêté théâtre bi di xeex ba suba. Waaw, pour wax la ni la am na ñoo xam ni seen mission moo demee noonu, waaye jamais au grand jamais mësuñu nekk provocateur. Waaw, dañu bëgg di def rekk lu jàngal nit ñi, lu yee nit ñi ak lu ànd ci sago. Waaw, bu ko defee kon nag ñu jéem a def yëfu nit rekk, te ñi fi ñëw ci jàmm ñu ñaan Yàlla ñu dellu ci seen kër ci jàmm. Yàlla musal ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke mag ñi. Ndax Sëriñ Babacar Sy keroog bi événement yi amee te mu woo Sëriñ Cheikh ba mu ñëw, mu wax ko ko ci ñetti baatu arab yu gàtt, ni ko amru mubayyatum bi leyl. Waaw, ni ko li xew dañ ko fanaanee tëral. Waaw, ba xëy suba di ko soog a amal. Waaw, ma defe ni nag ñun bi tëraluñu dara, dañ doon waxtaane sunu yonent rekk ak enseignement yi ci aju. Waaw, am na yu xew yi ku koy indiwaat it dangay sonal sa bopp rekk. Waaw, réew mi am na yu mu dépassé ba noppi. Waaw, léeg-léeg nit dina jël décision nga yërëm ko, ndax bu démb doon tey du ko def. Waaw, ndax def dara ba noppi weeru ca, àdduna yépp xame la ca te teewul li war a am am. Waaw, tax yenn itam amee jikko allemand jaru ko. Waaw, parce que allemand yi itam ba Hitler demee ba léegi jéem nañoo sàkki pexe ci leneen. Waaw, nga xam ni loolu dootul régler dara. Waaw, bu ko defee kon nag ñuy sant ñëpp, di bàllu àq ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ndeysaan, ah mbokk mi nag moom ma déey ni ma nga sant bu baax kenn buggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw waaw, waaye fekk na Matar Njaay wax na ma ay xeeti taxawaayam yépp, li mu ciy def yépp ci Mourchid TV ak ci niveau daayira bi. Wa tabarakallahu, Yàllaa ngi dogal li ma koy dégg yépp benn yoon lañu mës a gise, te teewul wax dëgg Yàlla li muy def yépp mu di ko def, ku ko wax mu ne pour Sëriñ Moustapha. Ma defa ni nag tuutiwul, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te Yàlla ubbil ko buntu barke.
Mook ñi mu ko seqal ñépp, ñeneen ñi ci des ñépp, comme ni ma ko waxe biig, xalif général di Murit, wa tabarakallahu, ñoom kër gi def di seen kër. Ndax mag ñi loolu lañu daan def, échange boobu, kenn ku ne dootoo xam sa kër lu fa xew, keneen na koy xam. Wa tabarakallahu, man ni seen njaboot yi ñoo am yépp, ku ci ne na nga mën a participer, participer nga ko. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla yokk sutura te Yàlla yokk tawfiq. Moom kenn du def dara ba am jàmm ba mu jeex, waaye ku la joxul jàmm it nga fexe ba am ko rek. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, mu daan wax ni bu doon ku may nit ñi jàmm am jàmm, mu ne kon Cheikh Tidiane Sy war a am jàmm, ndax li mu amal ci àdduna lu war a may nit jàmm kenn xamul nu mu toll, te taxul mu am jàmm. Waaw, kon nag loolu ku ko donn danga koy nangu rek te doxal nag li nga war a doxal, li ci des nga bàyyi ko ci loxo sunu borom, moom fa mu cay jëm xam na ko. Waaw, ñu gërëm ñépp, rawatina responsable lu dayra bi, collège père yi, collège mère yi. Tudd nañu fi léegi waa action sociale, soxna Awa Mbay dafa jooy bërki démb ba xaw a dem laaxira, ndax dama ko boole ak yaay, wax yaay ni ko waxal soxna Awa Mbay ne ko gàmmu ren gi dafa am nu mu demee. Bu ma sañoon commerçant yi jaay fii yépp te jamono yaatuwul, ñu def leen liste, kenn ku ne ñu proposé ma luñ la mën a dimbalee ci gàmmu gi. Waaw, mu jooy ba bëgg a dem laaxira. Mu ne ko waaw, parce que gàmmu gi it ay aspect la rek, aspect bu ci nekk ak lañ koy doyee. Wa tabarakallahu, ndax dama ko gis ci ay vidéo, am ay commerçant ak ay commerçante yuy tawat rek naan jaay nañu sunu xaalis yépp, remplir sunu boutique yépp, ñu xëy tere gàmmu yi, amatuñu lu ñuy def. Waaw, di ko metit lu ndeysaan. Ma ne nag ñooñu ñépp nañ ma leen dajaleel seet ñan la, lu ma man jàppale leen ma jàppale leen incha allah. Waaw waaw, bu ko defee kon nag am na koo xam ne la muy xalaat yiw rekk la, du leneen. Bu ko defee itam ñu seq daayira bi kenn desul, ñoom ñëpp ku ci ne ci sa façon bi nga mën a liggéeyee liggéey nga ci ba Yàlla def ndam ci gàmmu bi. Yàlla ko Yàlla yokk te Yàlla di may at bu jot ku ne Yàlla may la wér ak fekke ak tal, ñu dajawaat fi at yu bare, ñépp ànd ak mbékk, ñépp ànd ak xol bu féex, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk ak nattoom ndeysaan, dañ ciy waxtaan maak Sëriñ Abdu ndeysaan, waaye fekk na li muy wax yépp man xam naa ko, waaye Yàlla nag moom mel noonu. Kenn du féetewoo dëgg ñu may la jàmm ba mu jeex, mais yow yaay jàpp sa dëgg rekk. Waaw, Lu ñëw fekk la ca, lu dem fekk la ca. Waaw, bu ko defee moom itam ñu sant ko. Ndax li mu def tuutiwul. Waaw, moment bu mel ni ku xam li xew yépp mu ñëw ci yi circonstance, wax dëgg Yàlla tuutiwul. Waaw, sama mbokk ma nag gisaguma ko, mooy Habib bu Sëriñ Mansour. Waaw, waaw, am na mbokk bu ma ko wax fan yii ni ma fii rek laa koy xaar ba xam lim daan wax at yi passé dëgg la ci moom wala du dëgg. Waaw, waaw, moo waxoon ni duma otage yu kenn, moo waxoon ni it bu ma demoon ba ñu teg ma ci jaat di ma bëgg a suuli, ñu ni ma Sëriñ Moustapha soxla na la, ma ni malaaka bi may ma tuuti ma dem wujji ko te ñëw. Waaw, ma defe ni yooyu yépp nag mu ngi fi tey di ko xaar. Bu dee dëgg la ci moom fa xayrun, bu dul dëgg nag Yàllaa xam. Waaw, waaye fii kenn du fi naxaate, ndax nit ñu nite rekk a fi nekk, nit ñu dëggu rekk a fi nekk. Waaw, ku daan ñëw te muy dëgg di nga fi fekk ñi nga fi daan fekk. Ku ñëwatul te fekk dëgg gaa ngi fi, bu demee it sa place keneen toog fa. Waaw, lu tax na kon nag wa tabaarakallahu, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Xam naa sama mbokk mi interpellé na ma sax ni ma waa Mauritanie ñu ngi lay xaar, maa ngi ñëw de. Waaw, bu ñu gàmmoo ba noppi rek ñu gisee, jàppal leen dat ma ñëw Mauritanie incha allah. Dafa tolloog jamono yi àdduna bi yépp moo jaxasoo, événement yi boo ci jàpp rek bu waxtu wa jotee ak coronavirus ak yeneen ak yeneen dañuy mujj fomm yépp. Waaye Yàlla bisam yi mu yor du jeex, bis bu jotee incha allah maakum hunaka fi Mauritania incha allah. Waaw, waaw, wallahi incha allah. Bu ko defee rek te bu ñuy ñëw kenn du des, ñëppay ñëw. Waaw, ah, waa Gambie itam gannaaw bi ñu jaalee sunu mbokk Habib Fall, way juram bu góor dafa génn àdduna ci fan yi passé rek. Waaw, ba ñoom Oustaz Cheikh ak Serigne Ndiaye demoon nañ fa jaale ji, waaye jàmbar lañu ñoom itam ci niveau Gambie, ñu ngay def seeni taxawaay yépp, ñoom itam di xaar jamono yaatu rek ñu may leen daje. Bu jotee incha allah ñu defal leen ko. Ah, moom ñuy soxla daje yi du jeex du xàcc, mais jamono moo xat, waaye lu ci mën a nekk it bu jotee ñu def ko incha allah. Ñu ngay gërëm ñëpp, ñu ngay sant ñëpp. Waaw, dafa tolloog boo sañoon yi ñu wax ci kayit yi yëpp yaa koy waxal sa bopp, waaye dama defe ni ñi ko wax ci sama làmmiñ lañ ko waxe, kon nag war naa doy bu ñu war a jàpp ci loolu. Tabaarakallaahu. Ah, naaj na te wax dëgg Yàlla nit ñi dañuy sonn, boo yendu woon nit ñi yendu, maa ko xam. Waaw, waaye itam ku jur yërëm, waaw, mën nañu paase lu ëpp liñ fi wax biig, mooy li Sëriñ Mouhamad Mbacke Abdul Wadud wax ni li nga fi tënk biig boo ko tinki woon wallaay bu kenn xam fu nit ñi jëm. Waaw, dafa am yoo xam ne dimension bi yow mi ko wax sax daf lay jaaxal. Waaw, pourtant binduma ko, bi ma démb bi may ñëw ci tànt bi laa ko soog a bind. Waaw, maa ngi koy wax yaay, man ko li ma jaaxal mooy discours bi yépp am na lu koy répété fii. Waaw, pendant un mois. Waaw, wa tabaarakallahu, walay xamal ni yonent bi it dafay participer à sa manière. Waaw, bu ko defee kon nag ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla di leeral dënn yi, Yàlla di leeral xel yi, Yàlla di wéral cër yi. Kenn ku ci nekk lu la jaaxal, Yàlla la Yàlla jox solution boo foogul woon. Yàlla Yàlla yokk barke. Kenn ku nekk yaa xam domaine ba nga nekk ak la nga soxla, yenn sunu borom di la ca wàllu ci barke yonent bi. Wa tabarakallahu. Ah, lu dul doy loo ca am doy na. Waaw, wa tabarakallahu. Waaw, ñu sant Yàlla. Xoolal ni Tiwaawan toll ak ni famille bi toll. Mennum Sëriñ Abdou Aziz bi moo ci sacrifié wu pour ñëw wéttali la. Waaw, yëpp naa xeeb ndax rajulun ka alf, man loolu laa ko jàppe. Benn nit bu taxawu taxawaayu junney nit, moom laa jàppe taxawaayam bi. Wa tabarakallah. Waaye bésa nga ca ëllëg dana bari ñu yàkkamti dellu siwaat, waaye maa ngi leen di xaar ba booba. Tiwaawan gii ci sama loxo lay mujj. Cheikh Mbengue ngi nii, shérif bi la ko waxoon, nu mu tuddati? Chérif Mohammed Lamine Aydara. Nee na moo ko téléphoné wax ko ko ak xaal, ni ko waxal Sëriñ Moustapha ni ko Tiwaawan yëpp ci loxoom la jëm. Waaw, waaye loola ba ma ko gëmee du tey. Waxuma la Tiwaawan, waaye Sénégal sax ci sunu loxo la jëm. Ndax ku dul fen moo ko wax, muy Sayyid Cheikh Ahmed Tijani. Boo gisee may naw ku mel ni colonel Malick Cissé, mooy pas-pasam ci loolu ak gëm gi mu ko gëm. Ne am na ñu nga xam ne xalaatuñu loolu, buñ ko xalaatoon danañu tey ci yu bare. Xam nga wax naa démb waxu Sëriñ Bay Sy Mansour, waaye ñoom seen bos waxuma ko démb te pourtant xam naa ko. Li ñu débloqué ci xaalis yépp boole ma ko mag ñetti sëriñ ci Sénégal pour lu ñu détruire ak magie noire ya ñu utiliser yépp ak ya ñu suul ca tefesu Mbuur ba yépp. Waaw, waaw, yépp a ngeeg man, waaye ñu ngi toog fii di waxtaan. Kon Yàlla rekk moo am solo.
Sunu barke kilifa incha allah. Waaw, bu ko defee kon nag lu dul Yàlla neen la. Ala kullu cheyin ma xala Allaha batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Waaw, bu ko defee kon nag ndeysaan, ah moom day ku nekk xërëm, ndeysaan, ku ne li nekk ci sa dënn yépp boo ko bëggee génne fii nit ñi duñ fi jóg. Moo tax kilifa yi jël kàddu yépp wane seen mbégte, wane seen yëg-yëg ak xasida yi fi jib yépp. Loolu rekk la passé wu ko. Kon nag Yàlla mi gis yépp, xam yépp, Yàlla na nangu yépp te taxawu ñépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku nekk jàng fatiha, jàng ayatul kursi. Aha, waa baax na. Ah, jàng ayatul kursi, jàng falaqi ak naasi, jàng salaatu ala nabi, ñu ñaanalante ci. Xanaa bu ñu ci paree bala ñuy dem, dañu ma déey léegi wax ne dafa am ñu bëgg a jël werd. Kon bu ñu paree ñoom ñu tàllal ñu jox leen ko. Ah, bu ko defee ñuy yewwi nit ñi nag, xanaa ku ci nekk mën a dem récupérer def say farata ba Yàlla mayetuñu rek ñu taseeti fi incha allah. Yàlla ko Yàlla mottali ci jàmm, kenn bañ a wuute. Kon ñu jàng ñaan bi incha allah. Ñi bëgg a jël tariqa bi ñu tàllal seen loxo ñu jox leen ko incha allah. Dugalaale ci yéene yépp nag, boroom examen yeeg ñiy tukkeeg yépp incha allah.